Nañu xoolaat seen doxalin ci réew mi, réew mi doxul daal. Le leader de Gëm sa bopp, les jàmbaar, Bougane.
Ndak.
Oui.
Man nangu naa, kenn ku ne nag mooy nangu. Man nangu naa julli ñu ne ma le président de la République wax na, c'est bien. Man nangu naa julli ñu ne ma chef de l'opposition wax na. Nangu naa julli encore une fois ñu ne ma maire goxu nangam wax na. Dafa am lu ma tàmbalee seetlu, maanaam bisum julli day am ci yenn ci ay politiciens, parfois dañ koy transformer def ko li nga xam ne moo di politique. Xam nga lu tax ma lay wax lool?
Oui.
Dama koo tàmbalee seetlu. Dafa bëri ci ay politiciens yoo xam ne bu nit yi di préparer suba dañuy julli, ñoom lu ñuy préparer mooy seen déclaration de presse demain. Maanaam heure julli sax dañ ci politique. Xam nga nit ki day dem julli ji bisum, maanaam nangu nañ le président de la République wax ak les Sénégalais. Mais pourquoi yenn si kujje yi benn benn lii dama koy laaj. Man jàpp naa ne jumaa bi gën a jege nga war a mën a jullee. Ñaar, nangul naa kenn ku ne nga am choix dem si jumaa bu la neex. Mais beneen damay poser question mooy ci ñenn ñi, heure bi ñu toog di def déclaration, est-ce que ñoom ñooy rey seeni, ñoom ñooy seeni xar, ñoom ñoo koy defar wala daa am ku leen koy defaral? Dafa am lu ma lay wax si politicien, dama koy yàgg seetlu si ñoom de. Ndax dañ ne la communiqué de presse julli Tabaski, lii la Bougane def ak moroomam di ko def, ñu ne la.
Ñëwal.
Le président Bougane Gueye Dany effectuera la presse, maanaam la prière Tabaski ce samedi 7 juin 2024 à la grande mosquée Massalikul Jinaan à partir de 9h. Maanaam mu defaat ne si suuf mu def contact presse, def li nga xam ne moo di numéro bi, c'est-à-dire moo di wax na taskatu xibaar yi ne suba man mii di Bougane Gueye Dany dinaa dem ca Massalikul Jinaan julli ji. Waaye bu mu jullee ba pare damay yëkkati samay kàddu. Léegi lu tax léegi man bésum julli yi ñenn ñi bëgg koo def li nga xam ne saa su ne ji nga bisum julli. Bisum julli la quoi. Léegi nag Bougane Gueye Dany, man loolu dama ko seetlu si ñoom quoi. Lan moo tax Korité, Tabaski, ñenn ñi bëgg ko jaawale li nga xam ne moo di politique wala ñu nekk ci campagne? Heurum julli lan moo ci am yóbbum presse wala di woo presse bi kaay leen maa ngi fi. Kon dama seetlu ne ñun si ñi politicien jiitaluñu julli ba la ñuy jiital mooy kaay leen maa ngi julli ji, waaye yéen presse bi kaay leen après damay wax. Beneen bi.
Oui.
Bu ma déggee Bougane, bon, il a raison, mën na wax ne xaarul dara ci nit ñi.
Oui.
Xalaatam la. Beneen bi mooy Ousmane Sonko day dem ci Mu ne lu mu ca wax?
Chine. Waaw, xaaru ci dara.
Ah bon, xam nga aussi tu peux être opposant.
Oui.
Ma jàpp ne mën nga joxe sa xalaat, mais xam nga dëkk bii nga wax. Sàllaaw waa léegi luy problème bi, kii bu toogee ñu ne ko lu tax nga toog, boo demee Afrique ñu ne la lu tax nga dem Afrique, boo demee ca dëkk Mao Zedong bee ak Deng Xiaoping ñu ne la lu tax nga dem fa, wala xaaruñu ci yow dara. Of maanaam bu ñu muccee, maanaam boo ci continuer, lan la ñu bëgg? Dëkk bi am na sel jamono gi dayoo bi mu am, taxawaay bi mu am. Léegi nag malheureusement da nga am opposition boo xam ne dafa war a proposer waaye proposer wul. Beneen bi aussi da ci baax bu nekkee ne dañuy politique, naa leen ko wax, nañuy dem seeni gox ya nga xam ne fa la ñuy juddoo, la ñu yaroo. Tabaski moom yàlla moo dafa def lool mu nekk li nga xam ne maanaam loo xam ne ñëpp xam nañ ko. Et c'est le moment période Tabaski, ki dëkk Ndar dem Ndar, ki dëkk Mbuur dem Mbuur, ki dëkk Thiès dem Thiès. Waa au moins sax nga dem ak sa waa famille.
Waaye yéen bu Tabaski amee, yéen ñëpp dajaloo ngeen Masalikul Jinaan, bu kii waxee, kii jox moroomam, lan la ñuy wax? Ji nga politique.
Oui.
Da cee bokk. Boo bëggee am base.
Oui.
Bu Tabaski jotee nga dem sa base. Bougane Gueye Dany, yaa ngi politique, benn jafe-jafe nga am, amoo base. Sur cité kër góor gi da nga koy xëccoog nit yi. Ndakaaru moomoo ko, fan nga moom? Et da nga opté nekk président de la République. Fan nga dëkk? Saint-Louis. Demal Saint-Louis, demal mosquée wu Saint-Louis nga julli, demal au moins nga def jegeeg sa li nga xam ne mooy sa mbokk. Waaye ngeen mel ni Omaro.
Kuy Omaro?
Politiciens yi.
Omaro man.
Ba këram dem kër waal di politique, loolu la. Mais c'est la réalité.
Daouda.
Ji nga.
Daouda, taxawal.
Malheureusement.
Daouda.
Ji
nga ni kan mooy Omaro? Lu mu def déjà?
Ah non.
Lan la Omaro def nga ni?
Non, man kay wax naa ba pare.
Dama di Daouda, lan la Omaro def?
Ah, man kay wax naa ba pare.
Dégguñu ko, internet yi dégguñu ko de.
Man wax bu ma
Léegi yow déjà, yow Omaro ngay dëkkalee ñii.
Mais politique ndax Mbàkke.
Oui.
Cosaan la si réew mii. Bu Tabaski jotee, nit ku nekk da ngay dellu fa nga dëkk. Mais man de, bu ma nekkoon politicien wala bu ma leen doon conseil, dama naan leen: wuti leen base. Moment bi ngeen di dajale presse bi, ça fait l'occasion ngeen dem fa ngeen dëkk, ngeen julee fa. Bu nekkee am ngeen fa kër. Waaw, wala bu nekkee nag fa nga dëkk jëf nga fa jëf ji nga fa war a jëf, war nga faa mën a dem. Nit ki mën nga am kër fu ne. Mais man en tant que kenn koo xam ne bëgg naa jiite réew mi, bu bis bi toolee damay delluwaat fa nga xam ne fa laa dëkk, fa ma cosaanoo, fa ma yaroo. Bu nekkee am nga fay mbokk, nga ànd ak ñoom, juleendoog ñoom, nga wax foofu dina ne kii kat wekk na leen. Waaye ñenn ñi ci li ma ci gis mooy majeure partie bi yëpp dañuy dem dajaloo ji fi nga xam ne moo di mosquée, benn juma, parce que ñu bëri li tax ñi ñëw, presse bi fa lay ne. Fa la ñu bëgg defee li nga xam ne mooy seen discours. Nañu góorgóorlu utiliser am li nga xam ne moo di base. Malheureusement nag, lii Bougane wax moom la concerné. Maintenant dem bi dina am lu mu jur wala lu mu jurul, coopération bilatérale mën nañ koo xaar entre si ñaari équipe yi, maanaam ñaari dëkk yooyu. Et jàpp naa ne Ousmane Sonko dem dëkk boobu dina amal njëriñ loolu réew mi di Sénégal. Nañu xaar nag fii ak si kanam lan mooy jug après.
Lan mooy jug ba tey rek ci.
Léegi nag opposition bi moom, ñenn ñi bu nekkee Tabaski Omaro la ñuy def it, loolu mënuma ci dara. Nga ba sa kër dem kër jàmbur, dem leen si seen dëkk fa ngeen dëkk, loolu di complexe.
Comme kan ak kan?
Ah, man xaw ma.
Déet.
Léegi nag koo
Déet xarit, comme kan ak kan? Ndax boo leen ne comme complexe dem leen seen dëkk. Waa léegi ño waa kon ñan ñoo la wax ni la ñenn ñi dëkkuñu Dakar?
Ah.
Ñan ñoo la wax ñenn ñi dëkkuñu Dakar?
Man de, man bu ma doon politique.
Waaw.
Ndax Mbàkke.
Politique oo, mais boo doon politique.
Yàlla damaa natoo ñaar. Ma juddoo Thiès, yaroo Wakaam. Muy politique. Ma ne man bëgg naa base. Dinaa dem xoole ji fi nga xam ne fa lañ ma ñëpp xamee. Ma fay dem, ñëpp di ma gis.
Ñenn ñi ku la wax defuñu noonu, ñenn ñi ngay tudd, ñi ngay junj, ku la wax ni defuñu noonu, ku la wax ni la ñëw tabaskee wun fi leen nit ñi xamee.
Waaw, boobu wax nit ku ne.
Ah.
Loolu Xam nga mën nga tabaski, maanaam dama maanaam nangu naa ku ne nga am sa kër.
Tabaski.
Mais stratégie da si bokk nga am base encore une fois.
Waaw, l'identité moom d'un politicien, base politique am.
Te loolu mooy seen jafe-jafe. Looloo tax ñoom ñëpp di dajaloo ji Masaalikul Jinaan, amuñu base de. Xam nga lu tax ñuy dem Masaalikul Jinaan? Pour micro yi. Am na julli ji ak woo presse, maa ngi dem julli ji.
Ah, am na ñu woowul presse, am na ñu presse jox.
Waaw, am na ñoo xam ne woowuñu presse. Am ñoo xam ne presse leen di toppi. Am na ñoo xam ne, am na koo xam ne woowul presse, gisuñu ko. Xamuñu fan la jaar. Sénégalais ñoo ngi naan kii fan la ne.
Waaw, ah waaw, loolu dund gulet, kooku dund gulet ci moom, c'est un habitué des faits.
Waa léegi lan moo tax nit ki ñuy laajte kooku fan la ne ak ñii ñëpp gis leen?
Ñi koy laajte tamit ñoo bëgg lu laaj rek. Yow tamit daaw noonu la woon.
Léegi
Te daaw jéeg noonu la, nañu arrêté. Léegi waxal nga ni yow yaay traité ñi daaw da. Ah waaw, baax na.
Opposition bi daal, li ma seet ba seet, jikkoy Omaro lañ jor.
Ñenn wala ñoom ñëpp?
Opposition bi, taxawaayu Omaro lañ yor.
Ñenn wala ñoom ñëpp?
Majeure partie bi taxawaayu Omaro lañ yor.
Majeur.
Ñenn ñi bëri nañ bakket.
Bëri nañ.
Bakket.
Muy loolooy lan?
Ne Bakkenu Omaro ba. C'est la réalité.
Omaro daggal na ku ne bakken. Am na ñoo xam ne yoroon nañ bakkenu Ousmane, yoroon nañ bakkenu Bart, jamono gi bakkenu Macky lañ yor. Am na ñoo xam ne seen taxawaay bi ma gis, non, c'est man li ma gis laa wax. Mais da ci baax rek, encore une fois, bu nekkee ni politicien nga, da nga war ngaa góorgóorlu ba am base. Politique égale base. Malick Gakou, li mu amul yëpp, la ko sonal moo di ñàkk base. Aminata Touré, li ko sonal yëpp mooy ñàkk base. Keneen ak keneen, ñàkk base la leen sonal. Te politique, encore une fois, égale base. Base nag yaa koy liggéey, dem fa. Mu néew mu bëri, loo am nga bokk kook ñoom, nga waxtaan ak ñoom, nga convaincre leen. Man de, bu ma ne kat damay politique, ne Thiès laa dëkk te Thiès laa bëgg, bu ma jógee ñoom ñëkk may njëkk a gis, dinaa góorgóorlu ba bu Tabaski jotee ma dem Thiès, gisante ak ñoom, nuyante ak ñoom, waxtaan ak ñoom, ànd ak ñoom julli ji. Mais pourquoi ñu ba zone yooyu ñëw? Ku nekk nag su waawam la, mais man jàpp naa ne ñu defoon lee dina yokk aussi dara si ñoom.
Dina yokk dara si ñoom. Keneen ku wax leneen ba tey ci.
Léegi damay wax sama wax, yow nga xalaat koo xalaat baax na, nga xalaat sa xalaat, après nga ree. Yow la rek del fooy sa xel bi def.
Léegi Daouda, déet, taxawal Daouda, yaa ngi may diffamer de. Sama xel bi kay ngi toog benn place instant yi, sama xel compté wul de, sa yos a compté.
Te xam nga lu tax ñuy dem?
Ndax sa.
Non, xam nga lu tax?
Lu tax?
Xam nga lu tax ñuy def politique bi ñuy def? Duñ ci gagné nit. Xam nga lu tax ñuy dem? Majeure partie bi taxawaayu Idrissa Seck lañ taxawee.
Yaa ngi wax.
Et c'est la réalité.
Génn nga ci Omaro, yaa ngi ci Idi.
Xam nga dama ne la. Nañu bàyyi politique gum Omaro bi.
Waaw.
Xam nga lu tax ñuy dem foofu? Xam nga lu tax ñuy dem?
Lu tax ñu fay dem?
La nekkoon la sonaloon Idi moo leen sonal. Maanaam da ngay nekk Tiijaan, jékki-jékki nga jóge ci Tiijaan gi ne murit nga. Idi bi muy jógee ci Tiijaan gi di ñëw ci murit gi, xam nga lu ko waral? Dafa bëggoon jël électorat ba am Touba. La tax ñuy dem Masalikul Jinaan benn dong la. Benn, ay murit lañ. Ñaar, dañoo bëgg a convaincre ñi nga xam ne ñoo nekk Masalikul Jinaan wala murit yi. Ak diw kat Masalikul Jinaan la ñëw jullitee jullee, kii kat am murit la. Te vote maanaam affectif jeex na fii. Maanaam xeetu politique boobu ñuy def sax dañ cee war a jóge. Nit ku nekk nangul naa la nga jullee jumaa ju la neex. Waaye malheureusement ba tey ñu bari ñoom comprendre ñu ne anim googu ñu.